Xibaar yi dañ koy yaatal, Chérif, ñu dooree ko ak Coupe du monde Qatar 2022. Sénégal nag mu mel ni toog na démb ci kon huitième de finale yi.
Huitième de finale yi, ñoom nag seen diggante la woon ak Angleterre. Anglais yi ñoom ñoo leen duma 3 bal ci dara, muy loo xamante ni daanaka mën na ne hiérarchie bi respecté nañ ko, ndax ci wàllu doole anglais yi kon ñoom wane nañ ko seen diggante ak Sénégal. Ci tënk, ñu ànd ci ak Cheikh Sadibou Diarra.
Maîtrise bu Angleterre bi moo dóor Sénégal, ndaxte gaynde yi dañuy dugg bu baax ci huitième de finale bi. Ñu am occasion ci ñeenteeli simili bi, wante Boulaye Dia du ko dugal. Bi ñu ci jógee, Angleterre teg tànk ci bal bi. Possession bi nag jurul dara. Sénégal moo di amaat ñaari occasion, Ismaïla Sarr ak Boulaye Dia yàq leen. Loolu nag gaynde yi dinañ ko rëcc. Angleterre ci première occasion am ci 38e minute bi ubbi caax yi. Jordan Henderson mooy dugal ci benn centre bu Jude Bellingham. Koulibaly ak i ñoñam songu leen bëgg égaliser. Ci noonu anglais yi am contre-attaque. Phil Foden defal benn passe Harry Kane, mu dugal butam bu njëkk ci mondial 2022 bi ci 45e minute bi. Angleterre dem ci mi-temps bi jiitu 2 bal ci dara. Aliou Cissé bi yor gaynde yi indi ñetti coppite ci équipe am bi ñu dellusee, waaye Phil Foden dafay tas yaakaaru Sénégal. Moom mooy paas Bukayo Saka mu dugal ñetteelu bitu Angleterre bi ñu joué 57e minute. Beneen bal dootul dugg ba match bi jeex. Angleterre jël ndam li ci kanamu Sénégal 3 bal ci dara, jàll ci quart de finale bi nga xam ne mook France ñooy laale samedi bii di ñëw. Jamono jooju Sénégal war a defarwaat, waajal qualification yi ak CAN 2024 bi nara am ca Côte d'Ivoire.
Aywa, ñu dem, Chérif, ñu wax ba léegi ci wàllum match boobu.
Waaw, ak réaction yi ban ca jógee, ñu déglu bu Edouard Mendy, gardien de but, ak Abdou Diallo, moom it ci défenseur yu équipe nationale bu Sénégal la bokk. Wax nañ rek ñoom it déception bi nu am, buñ sañoon kon daal di gagné anglais yi mën a dem quart de finale, wante sunu boroom a ko dogal.
Équipe bu rëy la ñu dajal, ëpp ñu réalisme, mu wone ko ba ñu defee ay erreur. Gis nañ ne am nañ ay joueurs yu mag, yàgg nañ football seen biir, yàgg tabax équipe bu mel nii. Coach bi foofu la leen di xaaree, am confiance ci ñoom lu bëri. Bu ñu fàtte ne ñoom ñoo finalu woon Euro bi passé, seen niveau bu gën a kawe lu ñu joué. Ñun nag am nañ ay ndaw ci suñu équipe, dañoo war a progresser léegi.
Et on a encore à progresser.
Liñ doon xaar ci ndam réewoon na ci Coupe du monde bi, waaye tey jeex na. Noonu la, faaw ñu jubanti léegi. Am nañ lu ñu metti ndax jot nañ am ñaari occasion, waaye anglais yi dañu mënoon. Nañu defaru ji waat rek.
Nous jauger et de voir qu'on a encore du chemin et du boulot.
Ñu des ba léegi ca stade ba jongante bi doon amee. Kii nekkoon fi sélectionneur équipe nationale bu Sénégal di Amara Traoré, nekkoon ancien international. Moom analyse bi mu def rek mooy anglais yi ñoom ñoo gënoon a réaliste joueur yu Sénégal, ba tax na kon ñu mujj caa jëlee ndam. Comme ndox tuur na nag, an bàq rek des wala rootiwaat, maanaam waajal yeneen i compétition yi ñuy dëgmal jëm kon ci ay Coupe d'Afrique. Ay kàddoom, Mamadou Ndiaye ak Mohamed Niang ñoo ko taataan.
Je pense que joueurs yi amul dara ñuy réjouir ci défaite bi, donc nañu liggéeyaat, évaluer, jàngaat, demaat ci kanam quoi.
3-0 nekk xam si diggante ak tey jii 3-0 ndax bëriwul.
Waaw, tey moom dañu gën a réaliste, dañu vraiment dañu gën a réaliste, malgré am nañu conservation de balle, pourcentage position, pourcentage de balle, mais defuñu ko suñu kanamu équipe, donc doon def seen ginnaaw quoi. Donc 3-0, c'est vrai que c'est un peu, c'est mën nañu dafa sévère, c'est chèrement payé, mais c'est ça, loolu mooy haut niveau, loolu mooy haute compétition. Am na erreur yoo xam ne ça te paye cash. Voilà, là on est à la Coupe du monde, c'est ça.
Am na it ñu defoon déplacement dem foofa seetaani match bi di ay sénégalais, kon ñoom it am na maanaam déception ci boobee jongante, wante it ñi ngi seen ginnaaw équipe nationale di ko jàppale bu ba léegi. Ñu déglu leen ba léegi ci micro sunu envoyé spéciaux fële ca Doha di Mamadou Ndiaye ak Ahmed Niang.
Xëy na beneen yoon danañ ñëw. Li amoon essentiel mooy dès le premier tour ñu Yàlla def ñu qualifié. Ñëw nañ ba fii nga xamante ne tey nag mooy xëy na lu nit ñi mën a wax ak lu mën a am, mën nañoo nangu ne aussi li nga xamante ne moom la ñuy dund au niveau local day impacter au niveau supérieur, parce que c'est le haut niveau.
Championnat bi gën a am doole ci àdduna tey, ban championnat la? Championnat Angleterre. Dimanche moom la ñu ko ñun ñëpp. Loolu moo mën a tax ñun ñu war a préparer wu, defaruwaat. Naka lañ ko defaree? Ci village yi ba ci ville yi, communes yi, stade yi nañ génn, joueurs yi nañ leen génnee, ñu football, ñu redynamiser suñu football local. Mais jaajëfal aussi joueurs yi, jaajëfal joueurs yi, ñoo ñu ko gënoon a bëgg. Aliou Cissé moo ñu ko gënoon a bëgg.
Lions yi def nañ lépp lu ñu mën. Ni ñu jógee Sénégal ba nii neex na, sant Yàlla. Mënoon naa gën a ñaaw, mais nii nii rafet na, dañ koy sante suñu borom te di préparé waat beneen bi nga xam ne mooy ñëw. Ndam rek incha Allah. Yàlla dafa ànd ak ñun. Compétition day am défaite comme day am victoire. Tey Yàlla défaite la ñu may, dañ ko koy sante. Suñu xol féex na, ñu ngi béggee Lions yëpp, macha Allah. Vive le Sénégal.
Affaire yi moom, wax dëgg Yàlla, bëggee wuñ ko woon nii quoi. Bëggoon nañ, foogoon nañ dañ mën a gagner, continuer kii bi, mais ah, football nii la quoi aussi. Tey joué wuñ bu baax, ñu perdre. Match passé joué nañ, gagné. Ñu ngi encouragé gars yi pour beneen yoon suñ ñëwee ñu gën a mën a taxawaat, gën a defarwaat, ñëwaat bu baax quoi.
Ginnaaw élimination boobule, Chérif, ñu dellu si fii ci Sénégal, dem ba Assemblée nationale, wax ci agression député bi di Amy Ndiaye Gniby.
Ñaar ñi la joxoñ baaraamu tuuma ne kon ñoom ñoo teg fitna soxna si di Massata Samb ak Mamadou Dieng. Ñoom it division des investigations criminelles mi ngi leen di wër ngir teg leen loxo. Buñ sukkandikoo nag ci ay xibaar, président Assemblée nationale ci boppam kon moom moo jox rek autorisation ngir ñu mën a topp ñooñu ci wàllu yoon, ndax li ne ñoom ñoo ko def soxna soosu. Procureur de la République moom it daal di ordonné kon ñu jàpp Massata mi ak Mamadou Niang. Kon ñu ngi leen di wër, fu ñu leen gis dañ leen jébbal yoon ngir àtte leen. Fële ca Djiddah Thiaroye Kaw, soxna yi fa nekk ñoom it daal di àddu ci mbir yu ni mel. Nee na fitna yi ni teg jigéen ñi war naa dakk fii ci Sénégal. Yéemu nañ te ñaawlu la xew barki dem moo njaay fële ca Assemblée nationale, jàpp ni lii mëne su ko nangu ci am réew, te ku ko def yoon war naa mën a dal sa kaw. Ñu déglu Fatoumata Bousso, moom mooy présidente comité local bu lutte contre les violences faites aux femmes et aux filles, di fitna yi ni teg jigéen ñi ak jànq yi.
Boobu nag dafa taxaw parce que dañu gis ni jigéen ñi dañ leen di mettital, mettital yaa ngi yokku toujours, muy yokku. Léegi nag foog ñi xamal jigéen ñi léeg-léeg suñu leen mettitalee fan la ñu war a dem jooytu ko, parce que ñi am ñi nga xam te ne nëpp nëppal bi dafa bëri ci biir kër yi, nit ñi duñu ñeme dem di ko wax. Léegi nag bu ñu tegee ay centre yi nga xamante ni mu ngi fi di accueillir jigéen ñi, bu ñu amee seen naqar ñi orienté leen, ñi dem fa wax ko, mu am tamit suivi, parce que dañuy gis ni léeg-léeg jigéen ñi dañuy dem ñu wax rek, ñu nëpp nëppal ko mu jeex. Kon nag dafay baax bu ñu amee métit yooyu ñu am fu leen déglu, parce que genre métit yooyu ku ko am psychologiquement dafay marqué ci yow. Kon nag dafay laaj nga am ku la taxaw, ku la déglu, ku la topp, ku lay gunge ba nga xamante ni yow fan ngay teg sa tànk, fan ngay, parce que dafa metti justice, doo xam fan ngay teg sa tànk. Moo tax ñu war a am ay femmes juristes ak yëpp ñu war ñu jàppale bu ñu amee naqar yooyu, ñu am fu ñuy accueillir, ñu xam fu ñu koy jooy. Violence verbale yaa ngi fi, parce que yooyu gën a metti. Boo jigéen boo ci gis ñaar ñett mu ngi am goitre ndax naqar, wax bu naqar yi, wax buy dagg ay xol. Jigéen ñi ñu ngi leen di rendi, jigéen ñi ñu ngi leen di dóor. Yooyu yëpp mu ngi fi ci biir Djiddah Thiaroye Kaw. Tey jii nag ñun ñu am jigéen ñi suñu 16 jours d'activisme mu nekk suñu thème, ñu war ci toog, war ci waxtaan ba nag jéye bi am assemblée ñëw am. Ñu def un plaidoyer bu fort, lii président Macky Sall war na ci.
Ñu wax ci wàllu douane bi nga xamante ni kon seen njiit mi ngi rafetlu résultat yi nu am ci atum ren bi, ba tax na rek mu yëkkati kàddu ngir ñaax leen ñu gën a mën a rek wéyal boobee liggéey te bañ a déglu ñi nit ñi di wax yenn saa yi. Di fàttali douane it ci résultat yooyu barki dem bu jàpp nañ fa ay sénébal yu bari ba mujj koo jafal fële ca cimenterie ba nekk ca Thiès. Abdourahim Dieye la tudd, Abdourahmane Dieye moom mooy kon directeur général bu douane, ñu déglu ko.
Vous avez été performant et tous les indicateurs objectifs et mesurables.
Xarañte bu rëy ngeen wone te indicateurs yi yëpp dañ koy firnde. Kon nag wane leen seeni tenue bu baax te bu leen ruus dara. Wane leen solidarité, gëm seen bopp, gëm tamit seeni naataango. Loolu mooy secret bi tax ñuy am ay résultats yu mel nii. Jàpp leen lii tamit, loi bi moo leen di aar, may leen ngeen am sañ-sañ doxal yoon. Loolu ngeen jàng te xam ngeen ko. Fexe leen ba appliquer yoon ni mu waree. Def leen ci générosité ak souplesse. Bu leen nangu kenn génne leen ci seen yoon.
Mais ayez toujours en bandoulière l'éthique nécessaire pour exécuter valablement et avec toute la correction régulière les missions qui nous sont
Wàllu aada ak cosaan, Omar Pène moom nag daanaka moom lañ jox prix d'excellence bu CEDEAO jëm ci art ak culture. Moom mi nga xamante ni rek moom ak Wole Soyinka nekk it ancien prix Nobel de littérature. Omar Pène moom nag kon ci wàllu engagement am ak talent la kilifa yi daal di rafetlu ba d'accord ñu jox ko lu ni mel ci sommet CEDEAO ba am ca Abuja. Ngeen gis ko ni ci image bi mu ànd ci ak président Macky Sall ak Embalo Sissoco, président bu Guinée Bissau. Président Macky Sall ci boppam def na ci benn tweet daal di kon sargal kii di Omar Pène, moom mi nga xamante ni rek chef d'œuvre yi mi def, gis nga ko, jaglal ko Cheikh Anta Diop, wàllu panafricanisme, Kwame Nkrumah. Loolu rek tax na mu daal di koy sargal ci raaya boobu. Et puis tamit Omar Pène mu jàkkantalee sax ab musée boo xamante ni rek ngir immortaliser chanson Banna ak yu ni mel. Loolu ci Twitter la ko président Macky Sall daal def. Ñuy félicité kon waykat bu mag bi, soxna Naata, di Omar Pène, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi te
Amin, amin. Te fan yële weesu rek ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru itam, ci campus ba am na ab bërëb buñ ko fa jagleel moom Omar Pène. Jërëjëf Chérif. Ci kanam bu leen fàtte, Daouda Mine dina fi teew ci jàngat bi ci ñaari député yi song Amy Ndiaye ñibbi, lan moo leen ci mën a fekk ci Assemblée nationale. Ba tey, laata rek ñuy jàll ci revue de presse bi, ñu fàttali leen ni Mamadou Aye, colonel la moom, nekk itam entraîneur, dinañ ko dalal ci kanam tuuti incha Allah. Léegi léegi ñu ànd ak Alaaji Malick Thiandoum ci yëglekaay li ñu xëyee tey.